Xëyee Cheikh Bouya Ngoné lañ ci àndal. Cheikh, maa ngi lay nuyu, namoon naa la, mais meilleurs vœux, bonne et heureuse année.
Merci beaucoup Faty, maa la raw bu baax a baax a baax. Belle surprise comme ni nga ko waxee.
Belle surprise.
Xam naa ne neex nañu, neex na également mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi. Du souhaiter également atum jàmm ñi nga xam ne ñoom ñooy safo Télévision Futurs Médias.
Voilà, atum jàmm, atum naataange lañ leen di ñaanalaat encore une fois. Et puis ni ma koy waxee saa su nekk, di rafetlu seen cofeel ak seen kóolute ci Télévision Futurs Médias. Yéenekaay yi ñu xëyee bu njëkk ci atum 2023 ci Infos Matin, Cheikh Diop lañ ci àndal. Mu dikk nag ak histoire bu doy waar. Malika Montagne, douloureuse épreuve de la mère de deux bébés siamois.
Mu mel ni itam lu doy waar li muy dund ak itam ñàkk loo xamante ni itam maanaam loxo jotee ginnaaw. Jàppal ne itam yenn sachet meew yoo xamante ni 100 francs dong lay jar, moom lay dundalee ñaari bébéem yi nga xam ne dañoo rek daal di taqat loo lenn ci loo xamante ni itam doy na waar lool faati. Mu saa su ne su xëyee di gis ñaari doom yi te mënul ci moo ñoom lu bëri. Donc soxna si le nag mi ngi nittali li nga xam ne moom lay dund. Agression yu député wile di Amy Ndiaye ñii bi lépp lu ñeel itam yoon dogal wi nga xam ne daal na ko ci jël, bu fekkee lu ni mel dëggu na, ak itam li nga xam ne nag moom moo di ñi leen di layool li ñuy def te sottiwul, daañu leen rek dàq fa nga xam ne moom moo di ca pencum ndawi réew ma. Leneen ci loo xamante ni itam xëy na ko ci page 7, bokk na ci grand bal wi nga xam ne benn fan ci weeru janvier la koy amal at bu Yàlla sàkk, moom njiit bu Super Étoile. Mu mel ni itam askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa daje woon bari na. Youssou Ndour ba tey di gën a mën li nga xam ne nag moom lay def, lépp lu soxal itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di étudiants yi lee ak itam li nga xam ne ñu ngi koy amal ci la jamono. Sonko face à sa première rébellion, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 2. Ñoom ñi le mu ñeel seen ak dëkkuwaay ak yeneen yi ñu xeetoo, bokk na ci loo xamante ni nag bëgg nañ cee tatafu bu baax a baax faati. Leneen ci loo xamante ni itam jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal daal dina koy rek addu, mu ñeel wàllu yoon ak yoonal fii ci réew mi. Ñu wutale beneen ab yéenekaay.
Muy Enquête à la une, Idrissa Seck.
Tekki tekkaaral wi nga xam ne itam moom la nekkee jëm ci élection présidentielle atum 2024, jàppal ne itam daal nay ëlëm lu bëri. Le mystère Idrissa Seck, lu ni mel mi ngi ci xët wu njëkk wu yéenekaay wi lee. Leneen ci loo xamante ni daal nañ koy faram-fàccee ci li nga xam ne nag moom moo di tekki tekkaaral bi mu nekkee, lépp lu soxal itam yenn ci ay dossier ak wàllu yoon wi nga xam ne itam moom Idrissa Seck ñeel na ko lépp itam. Enquête daal na koy xëy fësal. Leneen ci loo xamante ni àddu nañ ci, bokk na ci yàpp wi nga xam ne moom la ñu wala bokk ndawal bi nga xam ne moom la ñu bàyyeekoo ca biti réew ci la jamono, moom moo ni xuus ci marché wi, ndax itam bi nga xam ne moom moo fi fekk baax, njëg li dafa xaw a rek jéggi dayoo faat yi.
Ñu dem ci beneen yéenekaay muy Le Quotidien, mu ñëw ci Guy Marius Sagna, Aminata Touré ak Ismaïla Madior Fall.
Ñoom nag ak koppar yi nga xam ne itam moom la ñu luubal boobaak léegi mu doon ay milliards yi milliards, mu soxal force faux Covid 19. Ñoom nag loolu mel lañ ne duñu bàyyi benn yoon mu daal di sedd. Jàppal ne du toll ci 10 ministre itam ku moywul daañu leen yóbbu fa nga xam ne nag moom moo di Haute Cour de justice. Guy Marius Sagna ak itam ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré, loolee nag moom moo doon li nga xam ne moom moo di seen ak mébét.
Le Soleil.
Le Soleil dikkaat ci li nga xam ne moom moo di finance verte, contour, apport ak itam défi d'un concept. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 9 bu Le Soleil national.
Aywa, Libération.
Libération dikkaat ak mbirum Pape Alé Niang wi nga xam ne itam jamono yi wér gu yaramam tax na ko sooxee lool faati. Jàppal ne ba tey mi ngi fa nga xam ne moom moo di ca hôpital principal bu Ndakaaru. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay jegeñaaleem nag, rawatina naataangoy taskatub xibaar yi, jàppal ne itam seen xel jugul ci moom benn yoon, ndax itam ci aw njàqare la ñu nekk. Lépp lu ñeel abus de confiance présumé, la Cour suprême confirme l'annulation de la procédure, maanaam daal dina koy neenal mu ñeel recours wi nga xam ne itam moom Pape Diop amaloon na ko. Jàppal ne ci la dem jamono ñàkk na 140 ci ay millions ci suñu ay koppar. Ñu wutali beneen ab yéenekaay.
Muy La Tribune.
La Tribune dikkaat bu baax a baax ci soxna yi nga xam ne nag seen ay borom kër nekkuñu file, jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy faral di dund ak itam.
Njiit bu réew bu Sénégal, leen ci loo xamante ni yëkkati nañ ko mu ñeel ay kaddu la ko waral, bokk na ci discours à la nation yi nga xam ne mi ngi ko doon amal. Lenn ci loo xamante ni daal dina koy fënatal, bokk na ci rek li nga xam ne moom moo di ñetteel bi mandat, rapport bu Cour des comptes. Moom njiit mu réew mi itam ci la jamono lan la naan lan la mbébét ci réew mi. Am na ñoo xamante ni itam lot nañ ngi rek daal di xam lu ni mel.
Ñu ñëw ci Walf Quotidien.
Junjoon naa ko sànq, moom jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu yoon, mel na ni nag ku taxaw wala boog ñëpp fa nga xam ne itam foofee la nekk mu ñeel mouvance présidentielle, ndax itam bëri na ci dossier yi nga xam ne itam ñu ngi ko ci xaar. Moom Ismaïla Madior Fall mel na ni rek kuy jàppal tànk gouvernement bu Sénégal.
Ñu wax ci beneen yéenekaay muy Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci lépp lu ñeel mbirum Sweet Beauté. Mu mel ni itam avocat ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko daal nañuy rek déposer li nga xam ne moom moo di seen observation. Naka noonu itam non lieu yi nga xam ne ñu ngi koy sàkku, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 2 bu Les Échos. Dikkaat ba tey ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Pape Alé Niang, yaram wu sutante wi nga xam ne itam moom la amee ci la jamono, ak itam li nga xam ne moom moo di malaise bi mu amal, lépp itam Les Échos daal na koy faram-fàccee. Moom Balla Gaye 2 wi nga xam ne itam dafa rek amoon gaañu gaañu laata combat bi, CNG remonté, lu ni mel mi ngi ci Les Échos. Faati ba tey ñu wutali beneen ab yéen Bés bi Le Jour, Yewwi, Barth, Massata Samb ak itam Mamadou Niang, député sur siège éjectable, lu ni mel rek daal di xëy fësal, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5.
Muy Bés bi Le Jour.
Foofee la ñu rek daal di càmbar li nga xam ne nag moom la ñu dëxëñ ci xët wu njëkk yéen kaay wi
L'As Quotidien xëy ak directeur général muy Cheikh Ahmed Tidiane Ba.
Xam nga ne moom mooy directeur général bu CDC. Mi ngi wax itam ci li nga xam ne nag moom moo di situation bi. Jàppal ne itam lépp lu soxal wàll wi, bilan boo xamante ni daal nañ koy génne, tënk ko ci li nga xam ne moom moo di 3 milliards ci suñu ay koppar. Faat yi, bradage foncier ca diwaan bu Saly, le nouveau DG wu SAPCO dans le viseur des jeunes. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu L'As. Ginnaaw L'As, Vox Pop dikkaat ci lépp lu soxal wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal.
Ñu dem ci Vox Pop.
Député yi le nga xam ne nag laale nañ wala bokk ñu njort nañ dañoo laale ci mbirum Amy Ndiaye ñii bi, tëj nañu leen lu toll ci 6 weer wi kaso, muy député yu PUR yi le. Ginnaaw itam dogal bi bi mu wàccee faat yi, ñu wutali beneen.
Aywa, Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ak itam nataalu ki nga xam ne moom moo di Pape Alé Niang, enquête sur la gestion du fonds force Covid-19 destiné à son ministère du développement industriel ak itam li nga xam ne moom moo di petites et moyennes industries. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3. Moustapha Diop hors la loi, lu ni mel ñu ngi ko xaatimee en rouge.
Le Témoin quotidien xëy ak président Macky Sall.
Xëyaat ak président Macky Sall, moom mi nga xam ne itam du mooyu na li nga xam ne moom moo di ñetteel bi mandat wala bokk mu daal di koy soofantal ci discours à la nation wi nga xam ne itam moom la doon amal, lépp lu ñeel nag tekk tekkaaral bi nga xam ne def na ko ci yenn ci loo xamante ni teg na ci aw conca. Macky maître du jeu ou otage politique, laaj la boo xamante ni dañ ko rek daal di samp.
Aywa, ñu ñëw ci Sud Quotidien ba tey, mbiram député yi.
Ak mbirum député yi, faat yi, ñoom itam seen ak ëllëg ca pencum ndaw réew ma ak itam wàllu yoon, lépp itam ñu ngi ciy àddu.
Tàggat yaram ak Record.
Record bu xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wile dikkaat na ci Premier League, fukkeel bi ak juróom-ñeenteel bi journée, choc au sommet. Jàppal ni Arsenal ma nga ca kanam, Newcastle itam daal di ciy topp. Lépp lu ñeel CHAN 2023, remise du drapeau, xam nga ne daal nañ koy amal. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6. Les lions locaux gonflés à bloc, lu ni mel moom la rek daal di xaatim Sa Thiès ak itam Balla Gaye 2. Xam nga ne ñoom ñaar ñëpp, ki nga xam ne moom moo di Boy Niang 2 dégg na ndam ci seen kaw. Mu mel ni itam ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo bokk ci anam wi nga xam ne nag moom la ñu nekkee.
Stade Quotidien.
Stade Quotidien dikkaat ci mercato bi, Gomis, Mendy, si ak itam Nampalys ba ci sax ki nga xam ne moom moo di Bouna. Ñoom nag weeru janvier bu nar a neex la ñu rek daal di tàbbi. Faati, ñu xëy fësal li nga xam ne moom moo di seen ak nataal.
Ñu jeexalee ak sunu lamb ak Balla Gaye 2.
Ak itam défaite bi nga xam ne daal na koy am ci kanamam ak Boy Niang 2. Ci loolee itam ñu daal di samp laaj ndax itam Balla Gaye dafa jeexal am déet. Lépp itam mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di sunu làmb, pàcc wu njëkk wu ñeel xët wu njëkk yéenekaay yi. Ñaareelu pàcc yi ñu dikkaat gën koo faram fàccee.
Ci kanam tuuti, ay booru 8h05, 8h10, Cheikh Diop dina ñëw gën koo faram fàccee fi nga jeexalee nag ci kanam tuuti.